Addiye ji nga xam ne at mu jot waa Daaru Salaam dañ koy dajale jébbal ko ki fi nekkal Serigne Touba, daal di yeeslu ci moom. Addiye jooju ci atum 2020 bi jébbal nañ ko ci talaata ji xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ñu xayma ko ren ji ci 191 130 900 francs. Serigne Cheikh Anta ñëw fekk xalif général des Mourides ci Kaolack, ànd ak njabootu ko borom gaawaan gi. Ñu ñëw jébbal addiye jooju ni nga xam ne at mu jot noonu lañ koy defee xalifa général des Mourides.
Ñu ngi yeesalaat seen pas-pas, di yeesalaat seen laxasaay. Lii nag xeeb nañ lool li nu andi nag. Xeeb nañ ko lool de. Xeeb nañ ko lool.
Bu doon 100 dërëm itam.
Est-ce que
fa mu jógee mën na koo def ay milliards.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Fu mu jógee rek ci am solo.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ko bu baax a baax.
Barkalla Mbàkke.
Gën a bég lool. Ndax jombali wuñ leen dara ci lu baax tey ak ëllëg. Loolu mooy sunu mooy moo nu war suñu diggante ak sëriñ bi. Suñu diggante ak yéen. Waaye nag waxtu ne maa ngi fàttali ne ci yéen laa bokk, foofee laa jóge woon.
Mu ne waxtu wu ne mi ngi fàttali ne ci ñun la bokk, ndax foofu la jóge woon.
Loolu geneen cant bu rëy la moo dolli ko ci li ma war a sante.
Nee na kooku cant mooy dolli ko waat ci li mu war a sante. Sëriñ bi daa wax ne jotaay bii nga nuru lu gàtt ci yow, ma nga la cay waxaat rek la maam Cheikh Anta waxoon sëriñ bi ba mu ko fekkee gaawaan, da ko ne woon amoog jot ca yow, foo def at ak foo def senn saa ñoo yem, faj aajo la tax a ñëw, fajal suñu aajo rek te ba la tubaat. Nee na yow it xam na ne amoog jot te loolu rek a fi nekkaat. Nee na nga faj aajo yi rek.
Foofu rek lañ koy delloo de. Foofu rek lañ koy delloo.
Nee na foofu rek lañ koy delloo.
Noo ngi sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Mountakha bu baax. Dañ fay ñëw ci turu Daaru Salaam gépp, di ko tàmbalee ci sëñ Mor mi xalifa maam Cheikh Anta ak Serigne Mbacke Anta rakkam ak njabootuk Alaaji Sëñ Tàkko gépp ak njabootuk maam Cheikh Anta gépp, ak ci turu Serigne Abdou Khadir, Serigne Jili ak Serigne Abo rakkam ak njabootuk Serigne Modou Mamoun gépp ak Daaru Salaam gépp. Bi ñuy ñëw itam dañuy ñëw di yeesalaat sunu pas-pas, di yeesalaat sunu njëbbal. Bi nu ñëwee sëñ bi jiitu nañu ci loolu, wax nu ne maa ngi yeesluwaat, di leen yeesluwaale, di ànd ak yéen itam ci yeeslu bi. Dañ fi mujjee daaw gën a lu nu sax di joxe ab lim, joxe addiya di ko tudd, gën a lu nu, waaye réseaux sociaux yi ak seen yi ngeen yor tax na ba kenn mënatu koo nëbbu. Waaw, andi nañ daal lu ëpp lan andi woon daaw, andi nañ 191 millions yu teg 130 mille ak 900 francs. Loolu lan andi ren te xeeb ko lool. Di ñaan yàgg ko andi nag te ku yàgg fi fekk sëriñ bi yàgg ko ko jox lool. Nan ko daan def nag lan ko daan def ren, dañ koo gën a bëgg woon koo suturaal, moo tax defuñ ko ci gaal, waaye dañ ko daan def ci gaal boole ko almet. Waaye len almet ga moom lam ci daan jëriñ mi ngi koy jëriñ ba tey. Bu ko sëñ bi lakkoon tey jii ne nu lakk naa ko, bu subaa nu tàmbaliwaat ñëw andi ko. Kon nag noo ngi sant ñëpp, taalibe yi nga xam ne ñëwoon nañ ci woote bi wuy si ñëpp, sëñ bi yëg na ko, sëñ bi sant na leen. Sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Touba, te fu taalibe nekk sëñ Touba ngay liggéeyal. Kon nag taalibe yi li ñu doon liggéey nañ xam ne agsi na ci sëriñ bi, toll na ci 100 million ak 90 million ak benn ak 20,000 ak fanweer yu tegal.
Jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp bu baax.
Addiya ji nag daaw ñu ngi ko xayma woon ci 172 millions de francs CFA. Ren ji ñu yokk ko, yóbbu ko ba ci 191 millions 130 mille 900 francs.